Ak cabinet Nooru Daarayni, Serigne Khadim Dieng borom Kéemaan. Serigne Khadim Dieng Nooru Daarayni di lasraar bu mag, kenn deetu ko présenté ti ci réew mi. Moom Serigne Khadim Dieng, soo leen bëggee jokkoo ak moom, yéen a ngi koy woo ci numéro bii: 77 668 14 41. Wakana Actu animation Nooru Daarayni cabinet ñoo leen di may seen filmu yonent yi ci Wakana Actu.
Du lay yedd. Njegem lii nga wax, wax nga ko waaye bëggoo ko. Yàlla tegul benn bàkkan lum àttanut. Fii daal wóolootul ak yéen.
Yonent bi digal na nu génn Makka.
Ba ngeen toogee fii, danañ leen rey kenn par kenn.
Na ngeen dem Éthiopie. Am na foofu benn buur boo xam ni dëgg rek la xam.
Génn leen léegi léegi léegi.
Ay fas a ngi ñëw, nañu nëbbatu. Gis nañ seen jeexital ya, topp nañu leen. Waaye ñun dañoo meloon ni ñuy wëndeelu ci lëndëm rek.
Kon ci noonu daal la leen gawar yooyu rëcce.
Rëcc nañu, dañoo mel ne melax.
Mohamed du jóge Màkk. Way ñàkk yi rekk a dem.
Ñooñu buñ leen bàyyee dinañ nu lor suñu njaay mi nga xam ne dinañ ko dox suñu digganteeg waa Éthiopie. Amr, ndax yow doo xaritu buur ba sax?
Man de jàpp naa ne sama xarit.
Ndax doo féetewoo mbir moomu?
Man mën naa dem sax dem jëli leen.
Kon nañu dem Éthiopie.
Xool leen li ngeen tuutilee di leen ñàkkal fayda rek.
Ndax yéen du ngeen sujootal seen yonent?
Nun duñu sujootal ku dul Yàlla sunu borom. Muhammad ibn Abdullah moon wax ni moom la Yàlla yónni.
Yonent Yàlla, yéen kéemaan la fi def bañ naan yonent Yàlla la yow Jaafar? Ndax mas naa yéeg ci kaw asamaan si? Ndax mas naa dox ci kaw ndox mi? Ndax mas naa faj ku feebar? Ndax mas naa xoolloo gumba? Ndax mas naa dundal nit ku dee? Yéen kéemaan la fi def yow Jaafar?
Wax na dëgg, ndax ab yonent foo mu def ay kéemaan ngir ñu xam ne Yàllaa ko yónni.
Kéemaanu yonent bi Muhammad mooy alxuraan.
Ay wax la rek, ay wax yoo xamante ku jàngul sax a ko wax ba noppi mu ñuy wax ne mu ngi jóge ci suñ borom. Ndax danga leen di jéggal léegi sax?
Xam naa ne daal Yàlla yónni na ay yonente yoo xam ne seeni waare day tàng ci kaw ñi gëm, ngir ñu di koy waxtaane ci ay kàllaama yu wuute, ngir ak ñi xamul woon li jiitu. Léegi maa ngi laaj, ndax kéemaan yooya mën na am ba tey? Li ma dégg doy na. Seen lay wi jubul.
Émission bii di musique orientale guddik ajuma gu jot moo tax ma ni gën leen di wéy di abonné wu ci seen bii di Wakana Actu, ndax li gën a neex mu ngi ca kanam. Wakana Actu moo leen di ñaanal kooru jàmm.